Yonent bi juddoogul, mais son existence mi ngi commencé di def effet. En fait, c'est le prophète, yonent bi moo sauvé Kaaba gi. Ñu indi waajooju, waaye dafa gis Abdul Mutalib daal di rot, daal di xëm. Ñu indi beneen gëléem bu nga xam ne bii musul sujjóotal kenn, waaye gëléem gi bi ñu koy indi, ñay bi ñu indee ñay yi, ñay bi mu ngi tagg parce que leer bi nekk ci kanam, leer yonent bi mi ngi commencé di feeñ ci Abdul Mutalib. Ndeysaan, bàyyi may suñ ko gisee ni ka am na lu nekk ci ndigg de Abdul Mutalib. Waaw, mu ni ko yiw rek la, karaama rek moo fi nekk. Waaw, bi nga xamee ni Abraha gis na ni ñi mu wóolu woon yépp, dafa ni su ne Abdul Mutalib gisee daanu tiit, ku ko si gis su jootal ka. Waaw, am na benn ñay bu tuddoon Mahmoud Abdul Abbas, musul su jootal kenn, musul respecté kenn, même Abraha daaw ko def, mais dafa gis yonent bi rek daal gis ko su jootal, ndax leer bi mu gis muy jolli ci kanamu Abu Mutalib. Bi Abraha gisee loolu rek, mu ni jox leen ko gëlee la, mu dem yoonam. Mais leçon bi mu ci bëgg tiire, gis nga sëñ Mansour su amul woon sago bés boobu, nekk xalif général des Tidianes, am doole ji mu am, am un chef d'état bu nga xam ne bi bugguma sax tudd chef d'état bi, mais en tout cas sànni nañu bombe si rawdu Cheikh Seydi Hadj Malick, su amul woon sago, parce que man ñu mel na man, nous sommes des va-t-en-guerre. Waaye bi ma ñëwee mu ma dalal, ma dal, mu ne ma bayti bi am na borom de, te su ko wooyee protégé dañ ko protégé de, bul sonn. Mu ni ma nag ren su ma fi Yàlla bayee, yaa woy la Abraha lay gàmmoo, Yàlla nag yóbbu ko. Mu ni woon tey naa si barkeel yi si abiyaat yi rek ba jamono gën naqade ma yaatal ko, parce que bunt bu am solo la. Xam nga lu tax mu am solo? Situation bi ñuy vivre mooy situation Abraha ñëw di dal si kaw sëriñ si pour des raisons politiques, comme ni Abraha gisee woon ni pèlerinage bi économiquement était intéressant, mu bëgg tabax église yi boppam. Loolu la certains partis politiques au niveau du Sénégal gis influence bi sëriñ si am, bi waa kër Seydi Hadj Malick am, bi waa kër sa maam El Hadj Omar am, bi waa kër sa maam Sëñ Touba am, ñu bëgg toxal influence boobu. C'est-à-dire dañuy toj ni Abraha bëggoon toje Kaaba gi, ñoom noonu la ñu bëggee toje tariqa yi pour que influence boobu nga xam ne mënuñu ci jot, ñu jot si. Loolu mooy problème bi, loolu mooy enjeu bi. Waaye ni Abraha sooye woon, noonu la ñuy sooyee. Waaw, ndax li turuxi rabbun sawfa yaxfazuha, daan ko sàmm. Tariqa yii liggéeyu mag ñi la, liggéeyu baatin la. Waaye li am solo, yonent bu juddoogum leeram rek moo fi nekk, waaye à chaque fois que ñu bëgg toj kaaba gi, ku mu génn pour que mu tiital Abu Mutalib, leer yonent bi mooy génn rek mu dellu gannaaw. Kon yonent bi xeex bi moom moo koy def. Kon suñu demee ba kenn tojul kaaba gi, barke yonent bi la si wàllu baatin moo xeex xeex bi ba Abraha dellu. Bi mu demee nag ba dellu nag, mu am benn gëléem bu nga xam ne bii, wala benn ñay bu nga xam ne bii, foo ko mënti jublu mu dem, waaye soo ko jubloo kaaba gi rek mu taxaw, da daal day boof, dootul demati. Waaw, kooku liggéeyu baatin la. Ñii di tëb di dal sëriñ si, di tal tariqa yi, daanu dem ba dañu yéeg-yéeg rek kenn dootu leen dégg. Yéen wum leen nag alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, parce que loolu su amoon beneen affaire lay am. Ngeen réfléchir bu baax si yaa wayla Abraha, yaa Abraha mën nañ ko wax si yu baree bare yu xew si Sénégal fi, ndax li leen intéressé rek mooy li fi mag ñi liggéey ñu dindi ko fi. Mag ñi dañu ñëw am seen stratégie. Waaw, yawma laa yanfau maalan laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allahu bi qalbin. Seen liggéey yëpp qalbu salim la. Seen liggéey lépp, lii yëpp qalbu salim moom la ñuy préparé. Waaw, donc liggéeyu baatin la. Loolu mënoo ñëw rek ndax sa ay propagande ak sa ay wax yu ñaaw di dal ci seen kaw. Kooku beneen mbir la. Waaw, xalbu boobu moo tax sa maam, wax naa ko barki dem, bind Zajrul Xulub, sa maam Sëñ Tuubaa bind Jazbul Xulub. Pourquoi mag ñi tëb rek attaqué xol? Pourquoi ñu tëb attaqué xol? Waaw, ma yaakaar ni mbir mi foofu la nekk. Ñu ñaan Yàlla ci barke guddi gu tedd gi, yal nañu Yàlla nangul suñu ziyaara, nangul nu suñu gàmm. Yal nañ fi ñëw ay déwén yu bare bare. Di ko gàmmu fi ñu koy gàmmu. Ñu xalaat organisation bi bu baax a baax, gën ko yaatal. Sa maam Si Hadj Malick, sa maam Sëñ Babacar, si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laa doon waxtaan ni léegi si tàkkusaan Baay Jamil bi. Sa maam Sëñ Babacar dafa wax ni ndax dafa bind xasida si yonent bi. Am na benn ubbitu burdu bu nga xam ne bi moom la góor gi ubbee burdu bi. Bi mu ko déggee, maa ngi woon jëdde bi mu ñëwee, ma ne ko: "Mais góor gi, pourquoi doo ko gàmmoo?" Mu ma: "Dama ko ñeme." Mu ma woon lii nga ma laaj, laaj naa ko sa maam Sëñ Babacar, sa maam Sëñ Babacar nii dama ko ñeme. Mu ma wolof lu bees ñu bees ànd ak moom. Tey suñu ko gàmmoo woon, ñu bàyyi fi Xilaasu Zahab di gàmmoo si xasida maam Sëñ Babacar, te kooku du ma ko def. Ba muy dem nag, mu jàngal ma ko ba mu jeex. Sëñ Mansour ni ma: "Yow sët nga, am nga droit waxtaane ko." Waaw, waaye mu wax ne wa fil adilla yakfi li siyaadatihi. Waaw, kam badat madhun lil badri.
يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوما ينادي المنادي فيه لواء.
يا سيدي
يا رسول الله
شفيعنا
يوما
ينادي المنادي فيه
شيخ الخليفة فيه الأدلة تكفي من سيادته، فكم بدت مدحة للبدر غراء.
يا سيدي
يا رسول الله.